Dañuy jàll ci wàllum sëy, Cheikh Khatim. Jamono ji góor ñi ku ci amul xaalis doo am jabar, kenn du la may soxna, kenn du la considéré, doo ak askan woo mënti bokk moom, soo amul xaalis moom doo ñemee ñaan kenn. Bu Yàlla dogalee tey nga gis soxna soo xam ne bëgg nga ko mu bëgg la, parents yi ne déet du ci am ndax waa ji amul xaalis, ndax ci wàllum ñaan ma ne saa ñaan lu ba jot ci?
Ndax wàllu?
Maanaam nga gis soxna soo xam ne danga kaa bëgg mu bëgg la, waaye parents yi ne déedéet, diw mii Duudu mii amul xaalis, kon duñ ko ko may, dañ koy may Ismaïla, te Fatima Duudu la bëgg. Boobaa ndax ñaan mën na ci intervenir?
Bu baax a baax a baax, waaw, mën nga si intervenir bu baax, nga ñaan la si pour jot si, ndax da nga koo bëgg mu bëgg la, ngeen bëggante. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax si xaddis mu ne bu leen nit dikkalee bëgg soxna mu am ngëm Yàlla gu mat sëkk, maanaam ngeen gërëm diinaam ak jukkoom, mu ne na ngeen ko ko may. Bu boobaa su si fitna amee, yéen ñi ko ko bañ a may, yéen a responsabilité boobu. Kon nit ki li condition yonent bi teg pour ñu may ko soxna du am xaalis, du leneen. Lu mu wax wa iza aataakum, bu leen nit dikkalee ngeen gërëm diinaam ak jukkoom, fasawu jooxu, na ngeen ko may jabar. Su bëggee takk na ngeen ko takkal, waaye nag kii amul xaalis, kii moo am xaalis, ñu may ko ko. Moo tax Babacar, sa yu bëri barke amatu si, yu bëri barke amatu si. Yonent bi dafa wax ne bokk na ci barkeb sëy mooy yombal ay mbiram. Tey nag ku ci am doom ji jigéen da nga koy commerçant yi, dégg nga, da nga koy commerçant ndax da nga cee bëgg ay millions, ay xale bu di jaax, fekk ba barke amatu si. Moo tax sëy yàggatuñ, barke amut ci, jur ci doom ji ñuy sukkal di raamal amut ci. Lu tax business la, mais nekkatu te Yàlla tax. Te yonent bi kat sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne sëy jaamu Yàlla la, te bokk na ci ponk bi gën a rëy ci jaamu Yàlla. Ndax yonent bi sëy moom sëy, yonent bi nee na sëy sama sunna la, ku ko sib sama sunna nga sib, te ku sib sunnaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam kooku kéeféer la. Sëy si sunnaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam la bokk. Yonent bi nee ne bëggal gën naa bëgg seen àddina bi ñett, mooy bëgg jigéen ak sedd sama xol ci julli ak parfum. Kon ci sëy ci mbir yonent bi sallallahu alayhi wasallam la bokk. Mais nag seeral ko wala kii lañ ko war a may wala kii lii la, loolu moom wax dëgg Yàlla business la, te jaamu Yàlla loolu moom bokkut ci, wax dëgg Yàlla.
Léegi nag bu dee maanaam contraire bi la, parce que lii yëpp ay question la yoo xam ne ñu ma ko yóbbante. Bu dee contraire bi la, des fois nga gis xale bu jigéen boo xam ne waa ji muy topp maanaam du waaju baax, ñu tënkee ko noonu rek, comprendre ko noonu, maanaam du waaju baax, te xëy na parents yi ak sunu droit yi li ñu may fii nii duñ ci mën dara. Buñ dóoree xale bi mu yóbbu leen police, mënuñ leen teqale. Des fois sax xale bu jigéen bi day jógee kër parents yi dem dëkkali ji waa ji sans ñu maye ko même. Loolu boobaa ndax dëddale leen mën naa ne?
Waaw, man yooyu am naa si ay cas sax, am naa si ay cas yu bëree bëri bëri yoo xam ne maa ngi ciy jëflante. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla sottal yépp. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa tere jullit bu góor, maanaam jullit bu jigéen muy sëy xéeféer bu góor, daf ko tere. Lu tax? Seeni jukko baaxut. Ki nga xamante ni nag moom jullit la comme yow, wante jukkoom baaxut, benn dafa làmboo ci jukko yi nga xam ne Yàlla gërëmut ko, benn muy tuxkat wala muy saagakat wala du jaamu Yàlla wala muy def loo xam ne sariya daf ko tere. Kooku fekk parents yi kenn bëggut si boo ndax sëriñ am na ci paas di responsable si boo war nañ ci def ñaan wala ñu dëddale ko. Kooku man dama naan waaw wow, ndax ñaar ñu lu ma lu baaxut sëy, Babacar, ñaar ñuy ànd la. Société la boo xam ne dañu war a produire lu baax, ñu génne doom joo xamante dafa war a nekk exemple, koo xamante ku bëgg diinaam la, fonk diinaam, jàng diinaam, xam diinaam. Kooku nag bu fekkee kenn ki jukkoom baaxut, man d'accord naa, wala boog man sama responsabilité ba mooy sama doom, man du ma ko may koo xamante ni ku jaatu ci yoon bu baax la. Damay tànn. Alxuraan dafa ne al tayibu, maanaam lu teey dafay ànd ak lu teey, dégg nga, lu bon nag lu bon lay àndat. Léegi nag ñu baax ñi dañuy ànd ak ñu baax, ñu bon ñi dem seeti ñu bon ñi. Kii njaalokat la, kii fokkat la, naankat la, du ma ko jox koo xamante sama doom joo xam ne mu sansi jikkoom yàqu ko. Loolu moom kaa boobu ak fu mën a nekkee su ñëwee man dama koy teqale, ku ma ko mën a sant ma teqale ko, ku mën a doon bu ñëwee ma dëddale.
Des fois aussi nga gis waa joo xam ne xëy na day génn guddi rek dajanteeg ñoom di jaay seen bopp, ñu leen di nga baal ma si ji kàddu gi, ñu leen di woowee ay caga. Donc bu fekkee cas boobu am na, Yàlla dogal mu bëgg ko, parce que xol moom buy bëgg du tàggoo. Su Yàlla dogalee mu bëgg kooku, ndax ñaan mën naa fexe ba soxna si dellusiwaat, maanaam bàyyi génn guddi gi, jikko yu bon yooyu ñu leen di waxal yëpp, ndax mën na see def ay ñaan ba mbaku?
Li mu wax léegi ci faatihatu kitaab, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne faatihatu kitaab sifaa'un li kulli daa'in ila saam.
Faatihu kitaab dafay saafara bépp jàngoro, mu ne ba mu des dee. Benn jàngoro loolu saafara muy ban? Mu ne jàngoroy dee. Loolu loolu daf koy saafara. Am na si loolu boo ko defaloo jigéen guy dem wala kuy taxawaalu wala kuy tux wala kuy fo, dootu demati fenn, dafay togg rek la. Alxuraan dafa bëri ay pàcc, dafa am yi pour yi problème bii lay régler, lii pour problème bii lay régler, waaye kuy fo moom loolu moom aay nañ si te dañ koy def.
Maanaam kuy jaay boppam tey am na loo ko loo doon def, dootu xel mi dootu ne si jaay boppam.
Nekkati mu ngi mel ni kuy tox sàngara nga teqale ko sàngara ba, mu ngi mel ni ñaar ñoo bëgg a dëddale nga teqale leen, ni nga teqalee ñaar ñooñu bañ teqale ko bañ dëddale bàyyante, kooku nga koy teqale ak foo moom mu dem. Kooku moom amul problème, mën na nekk bu baax a baax a baax, nga xam ne dootu nekkati fokkat, moo xam cagal ak ku mën a doon, su ñëwee dañ ko dimbali si loolu.
Xanaa kon kuy njaaloo moom loolu pexe war na ci am, parce que ñoom ñaar waruñu soriantoo lool.
Maanaam moom itam kasaa góor guy njaaloo.
Waaw, góor guy njaaloo.
Waaw, góor guy njaaloo yooyu yëpp lenn lu nekk rek mën nañ koo def, te suñ ko defalee incha allah du am benn jafe-jafe, Babacar.
Cheikh Khadim, di nga gis waa joo xam ne soxna si da koy muñal, muy am pagaay lu ay cas yu bari la fii Sénégal fii, soxna si da koy muñal muy jóoka daanu ba Yàlla dogal mu xëy am, ñuy jóoka daanu ba Yàlla dogal mu xëy gis keneen bëgg ko, jël soxna su njëkk sa muy aaw ba teg ko ci ginnaaw, dootu ko toppatoo. Te xëy na bu xefee sax dina ñàkk jëkkër ji ak xëy na temps bi fi def et tout ça, doom yi ko jural yëpp daanaka da koy rëccu daal lay mujjee. Loolu bu fekkee ni cas boobu am na, ban taxawaay la si en tant que sëriñ war a mën a am?
Waaw, li ma si wax mooy danga ma laaj sama xalaat, ma ne laay wax. Léeg-léeg da ngay nekk ak jigéen di jogo ko daanu, di jogo ko daanu ba Yàlla xëy wërsëgal la. Bon, si biir jogo ko daanu googu xëy na léeg-léeg da ngay dund yoo xamante yaa ngi koy muñ, di ko bës, di ko xol, xamoo la moom itam bi muy jogo ko daanu xamoo li mu doon jànkuwante. Est-ce que dañuy poser question foofu, est-ce que jabar ji taxawoon na xàq ji ko war diggante moom ak jëkkëram, ndax defaloon na ko léppam? Bu fekkee matal na léppam, ñi dem ba ci kanam jëkkër ji moom itam gisaat keneen bëgg ko, Yàlla am na ci dura, Yàlla may na kenn, may na ñaar, may na ñett, may na ñeent, ndem mën nga ko mu takk keneen, loolu c'est bon, baax na. Waaye nag bu fekkee jabar ji def na moom it li ko war diggante moom ak jëkkëram lépp mu def ko, jëkkër ji gis keneen ba takk ko, bàyyi jabar ji nag ca gannaaw xalab ko, man di wax dëgg Yàlla waxuma ne loolu dana am, mais nekkul góor gu gore, waxuma ne nag amut, waaye xam naa dina néew. Parfois nag dana am ñu foog ne jabar ji dafa xalab jabar ji wala nangam, mais la sa biir est-ce que wax nañ ko? Xamoo sëy yu bëri ay secret la, yu ci bëri duñ la ko wax. Waaye nga nekk jigéen ñi di jokko ko daanu, di jokko ko daanu ba xëy bis nga takk keneen rek sànni ko ci gannaaw, loolu moom nañ ko jàngataa daal bu baax. Waaye daal xam naa ne ku gore du ko def. Jàpp naa ne bu fekkoon ne jabar ji def na li ko war diggante moom a jëkkëram, wax dëgg Yàlla loolu du ko doxalee.
Léegi bu fekkee ni waa ji moo yor ngoree di boppam rek ba def loolu, boobaa ndaw si des fois mën nañu ne maa bëgg a ñaanlu, ndax su ma waxee ñu fase ma, ñëw maa wax te sonn naa. Des fois da ngay yéen di ngeen ci dégg lu bëree bëri.
Waaw kay, bu boobaa duñ doyloo li ñu ndaw si wax, waaye danaa jël turu jëkkër ji ak turu ndaw si xool li ma wax ndax noonu la demee wala déet. Su ma gisee ne carrément jëkkër ji deful li ko war ci moom, bu boobaa danañ ko ci defal ñaan Yàlla, ut lu ko gën a booleeg jëkkëram, ut loo xamante dinañ ko defal, même bu bëggoon 100 su ko soxlaa mu jox ko 100. Waaye nag du nekk anam boo xam ne dañ ko teqalee ko déedéet, mais danañ ko ñaanal Yàlla moom ak jëkkëram mu gën a neex, jëkkëram gën koo bëgg, gën koo fonk, ba nga xamante ni lépp lu mu bëgg si jëkkëram dana am. Bu baax danañ ko gëstu ba xool loolu, defal ko loolu. Loolu moom danaa ko def.
Cheikh Khadim, am na ñoo xam ne dañuy sëy yàgg ci kër gi lool, li ñu war a def lépp ñu koy def, waaye malheureusement seen li leen di sonal rek mooy ñàkk doom, tax kër gi kenn du leen considéré, kenn du leen lijjanti, duñ ko teg fenn. Loolu bu fekkee ni am na Yàlla dogal mu boole la ak ndaw soosu, boobaa ban taxawaay nga ci mën a def?
Waaw Babacar, si biir loolu ma profité si waxaale parents yi yëpp na leen ku ci am doom bu mat a sëy nañ ko sëyloo. Ji nga yéex a sëy baaxut, dafay indi ay conséquences yu bëri ci nit. Dana waral mu yéex a am doom, dana waral mu am problème am doom, yii yëpp yéex a sëy dana koy waral, ak feebari jamono bi ñu toll. Te jigéen dafa toll benn instant fi la mën a profité am lu muy am ci doom, bu fa passé rek dootu amati doom. Léegi da ngay gis jigéen joo xam ne am na 30 ans, 35 ans, bëgg doog am jëkkër. Ci biir 30, 35 ans wala foofu nga am ci jëkkër, balaa ngay am 200, 300, dugg say 40 ans dootoo amati régal. Yooyu yëpp dafay indi yéex a am doom. Bu fekkee nag ki nga xamante ni dafa am problème mu am doom, su ñëwee danaa ko defal listixaar ma xoolal ko. Su amee problème am doom, bu dee raba ko jàpp wala liggéey wala loo xamante ni tere na ko feebar yi muy feebaram yu mën a doon, yooyu yëpp dañ ciy yëngatu, dañ koy faj. Suñ ko ci defalee ñaan Yàlla incha allah, muy ku góor ki Muy ko jigéen ki, danañ ko ci ñaan Yàlla ba mu am doom.
Léegi ki nga xam ne dafa taxawit daan am doom ba yàgg mu taxaw amatul doom it, kooku it ay solution am na ci?
Kooku it solution am na ci, ndax am na ci loolu dañuy raxasaat biir bi, tur yu bëri mën naa fatt ci moom, dañuy raxasaat bi ndem régale mu ngi normal, danañ ko ñaanal Yàlla defal ko ay garab yoo xamante dina amaat doom normalement te du am benn problème. Mais nag avant tout rek mooy danañ ko xool ba xam lan mooy situation am, waa dinañ ko régler incha Allah.
Kaatim, ñu ngi lay jaajëfal. Lan ngay tàggatoo?
Waaw, li ñuy tàggatoo mooy santaat Yàlla bu baax. Wax dëgg Yàlla gëj nañ ci kër gi, waaye du dara, ñu ngi ci jàmm. Comme li ma daan wax rek, suñu nit ñi da ooyee fu nekk ci àddina, sabab bi mu ngi ko jaatalee seen info réew mi. Kon ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, li ngeen bëgg Yàlla na Yàlla defal leen ko, Yàlla matale seen liggéey ci saar ak ci baatin. Lépp luñ fi wax lu dëppoo njub ak lu baax, Yàlla na Yàlla sotti ko ci suñu biir. Lépp lu ci njuumte rek, maa ngi koy jégalu te xam ne ab jaam mooy wax te jaam bi matut. Ala kulli haalin, allahuma salli ala sayidina Muhammadin alfatih lima uliqa wal xaatimi lima sabaxa nasiri haq bil haq wal haadi ila siratika almustaqim wa ala alihi haq qadri miqdaari azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.